Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku incha allahu taala te sellal ko, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee it ñaan nañ la ci barke jëmm ju barkeel jooju, nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne dañu leen ko andil, te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ci tënku rek, yal na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko defit am nga ndigal ci lépp lu nu fi joxe. Mu mel ne rek fa tabaarakallaahu dañu leen di yëgal ne bépp secret boo xam ne nit soxla na ko, bépp aajo boo xam ne nit soxla na ko, incha allahu taala daañu defar secret yépp yiñ ci war a bind daañu ko bind, yeneen yiñ ci war a def daañu ko ci def. Dina disponible ci réew mi incha allah, fépp fu waay mën a nekk incha allah. Boo ko soxlaa rek incha allah waxal la nga xam ne moom nga aajowoo, daañu la wax naka ngay def ba jot ci incha allah. Daañu liggéey secret yépp, daañu ko liggéey bépp aajo bu nit am, moo xam ci wàllu faru rab la, moo xam ci wàllu ngelawu seytaane la, moo xam ci wàllu jinne la, moo xam ki bëgg a sëy la, moo xam ki nga xam ne dafa bëgg doom, moo xam ki nga xam ne cat moo ko jàpp, moo xam ki nga xam ne kaaraange la bëgg, moo xam ki nga xam ne ay noonu ko sonal, ki nga xam ne alal la bëgg, ki nga xam ne kër la soxla, ki nga xam ne oto la bëgg. Lépp loo xam ne sa aajo la rek di sa càkkutéef nga koy ñaan sunu borom bëgg mu jox la ko. Secret yépp ngi ci alxuraanul karim. Yooyu yépp danañu ko defar. Képp ku ci bëgg rek incha allah na jaar ci numéro bii rek ci WhatsApp bi rek, wax li nga xam ne moom la yittewoo, incha allah daañu ko wax formalité yi muy jaar ba jot ci incha allahu taala. Pour gën leen a yombalal rek li nga xamante ne bii mooy mbind yi ak secret yi ba fu waay nekk rek man cee jot. Ki ko bëgg te mënu koo defal boppam, amul ku ko ko defal, incha allah mu yomb ko lool. Dina disponible incha allah fépp ci biir réew mi incha allahu taala. Daañu leen wax ku ci nekk rek incha allah fam ko mën a amee. Bu dee ca bitim réew incha allah am na ci yoo xam ne déjà disponible na fële ca Italie ca Brescia, bu dee ca États-Unis ca Cincinnati, bu dee fële ca Espagne ca Séville incha allah, ak Madrid incha allah dana fa disponible incha allahu taala. Bu dee ca Angleterre dana disponible fële ca London incha allahu taala. Bu dee fële nga xamante ne bii nag moo di Émirats arabes unis, Ña fa nekkee incha allah danañ ko mën a am foofu nga xam ne mooy Doha incha allahu taala. Kon loolu dañ koo def rek pour mën a yaatal li nga xamante ni bi mooy njariñ yi. Di ñaanaat rek ngeen di partager, tey aimer, tey abonné. Incha allah dana leen gën a yombal yi nga xam ne danañ ko dugal te mu yitteel leen ngeen bëgg ko. Yooyu yëpp nag secret bu mu mën a doon mooy wàllu néew kàttan nag lu mu mën a doon incha allah nga soxla ko rek incha allahu taala boo jaaree ci WhatsApp bi dana la yomb lool. Tey nag bi ñu cay maye nekk na secret boo xam ne maanaam képp koo xam ne rek bëgg na Yàlla muccal ko, képp koo xam ne rek bëgg na am kaaraange incha allah boo ko defee Yàlla dana la muccal, dina la jox kaaraange. Li ngay def mooy suratu Yaasin ngay bind, aaya boo jot nga dugal ci laqat jaakum ak ayatul kursi yu ba mu jeex nga teg nee. Soo paree nga jëlaat suratu Yaasin moomu, aaya boo jot nga dugal ci tabat yaddaa ba mu jeex ba nga am ci juróom ñaari Yaasin. Loolu incha allahu boo paree da ngay wut juróom ñaari reenu ngeer ngay wut, waaye nag boo koy sangoo doo taxaw ci kaw suuf, da ngay ut banc wala sées nga taxaw ci sangoo ko incha allah. 3 fan nga koy sangoo incha allahu taala. Soo paree reenu ngeer yooyu noonu nga gas ko suul incha allah. Képp ku la laalati rek dugg bàmmeel ak ku mën a doon incha allah. Muy koo xam ni yomb na lool, waaw, ku ne mën na ko defal boppam incha allah. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, di leen ñaanal dégg ak topp, di ko ñaanal sunu bopp, di sàkku it ngeen ñaanal nu ko. Di leen wax ni rek secret bu nit bëggati rek incha allah, lépp loo xam ne sa gàllankoor la rek, lépp loo xam ne sa soxla la rek incha allah Jaara ci WhatsApp bi. Secret yépp defaroon nañu ko yépp nag incha allah. Foo xalaat rek ci lu mën a jariñ doomu aadama rek liggéey nañ ko ba noppi. Ku ci bëgg rek na jaar ci WhatsApp bi rek wax li mu soxla, daañ ko wax naka lay def ba am ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.